Kawe njortam mu jaar fa lépp luy projet rek ci ñoom ñaar ñëpp, suñu borom ubbi bunt yëpp, yaatal ko, def ci ay yiwi neen. Aca ceddo bi déjà fi ñuy commencé sax waxtaan bi mooy acte bi nga xamante ni Déthié Fall ak PRP def nañ ko, décidé dàq docteur Ibrahima ndax ay kaddu yu nu jàpp ni tegginewut yu mu teg ci kaw Pastef, PRP ak doxalinu nguur gi.
Waaw, gisee bu PRP, maa ngi koy ziar démb, moom it ñëwoon na ci xew yi, ñoo nekkandoo woon ci jàkka ji, macha Allah, ma koy ziar démb. Loolu laa ko wax, ma ne ko ah, d'accord ma ak yéen, ndax xam nga dàqee nit ki mën na def faute, mais ki def loolu moom lu mu ci jublu mooy pour nga dàq ko. Léegi nag comme daf ci jublu pour mu dàq ko, di la tàppaas wala yooyu, bu ko may, bàyyi ko ci biir. Su ngeen taxawee wala ngeen déglu ko ba pare quoi, ngeen woo ko commission de discipline, art ko, bu ko defaatee bon ngeen mën a yegg ak moom fenn fi. Mais jóg rek dàqee parce que dafa wax xalaatam, donte ne xalaat boobu bokkut ak li nga xam ne moo am jamono yi. Da ngay gis ne ñaari coalition yi wala parti Pastef bokk ak coalition bu bees bi dañu nekk di xëccante, di xëccante, di yokke mbooloo. Képp koo xam ne yaa ngi ci benn parti boo xam ne allié nga ci Pastef, su fekkee ne alal ju yomb la tax a jóg wala nga am looy nëbb, maanaam Pastef, jege Pastef du sa place. Fa gën a doon place gën a yomb ci yow mooy ca coalition ba li nga xam ne bu ma la ko waxaat mooy waa Jojo Gëlow, foofu lay gën a téye. Lu tax nga bëgg koo yombalal loolu moom li mu bëgg, maanaam ku ko dàq, da nga bëgg ku la dàq wala da nga bëgg ku la fase? Man du ma la ko yombalal, parce que li ngay gis après mooy mu nekk benn Bougar Diouf. Léegi dee ko seen semaine bi wala fan yi ñu jëm, xëy na Coupe d'Afrique bi sax moo koy xaw a baare ak yooyu, waaye diggante Sen TV ak TFM moom jàpp naa ne dana fa saf sàpp. Léegi nga gis ñu tàmbali ko invité, muy taxaw di tiire, di wax lu mu xamut ak lu mu xam ak wala lu mu sos ak lépp mënoon na ñàkk. Moo tax man d'accord ma foofu. Beneen bi mooy dama jàpp ne man démocrate laa. Parti bu ñuy wax démocratie tamit dafa war a am démocratie ba jeex tàkk. Bokk ci parti daal di ñaawlu parce que parti boobu dafa bokk ci gouvernement bi rek, nga ñaawlu liggéeyu gouvernement bi, loolu sa xalaat la, xalaatam la, na ko wax. Xam nga, pour man parti daal li ci dugal nit, maanaam caaxaan waru ko ciy génne. Moo tax d'accord ma foofu ak waa PRP.
Kon yow daal d'accord ci.
Non, d'accord ma.
Mais ku doxul nag ak li charte parti ya di santaane nag.
Loolu dafa nekk Charte parti bi mu ne bu ñu àndee parti Allié wala nangam.
allié. Ah, Allié moom
Non, ah waaw, nañ ñu dugalal charte parti bi. Man damaa jàpp ne loolu yenuwul maanaam muy nekk ci parti, ci charte parti. Loolu laa gëm. Bu ca nekk Déedéet.
Boo amee allié nii. Sa allié nga ŋàññi ko ouvertement.
Ah, ba ci lan? Non, déedéet, sa allié nga ŋàññi ko. Maanaam moom mënoon naa ŋàññi doxinu Déthié Fall. Fan la problème bi nekk? Waxantuma la ak doxinu état bi wala nangam ak nangam. Pour man daal démocratie moom bu ñu koy wax na ko parti sóobu ba mu jeex. Xam nga man Déthié nag, man bu faral dee am, man moom laa faral. Ñëpp xam nañ ne moom laa faral, moom laa bëgg, mais fii moom d'accord ma. Waaw, d'accord ma ci dàq bi.
D'accord daal. Waaw, léegi boobu d'accord. Awale nee na moom instant yi nii dañuy awale mbir yu yoon de. 1000 jàmbaar, ñoom seen bopp ay jàmbaar la ñu tudd, nee nañ 1000 jàmbaar la ñu soxla. Waaw, léegi nag commune bu nekk na am 1000 yoo xamante ni awale la ñu bokk. Awale moom ndax day dajale pour yóbbu ko waaye.
Awale fi mu aw baaxut.
wala
Ma ne awale fi mu aw baaxut ba borom awale duggee ci waa ba jiiba.
Kan as?
Waaw, sénégalais yi bëgguñu waa ba jiiba, bëgguñu mbokk coloré gu tas, waaye bëgguñu coloré ga ci tas ñu def la instrument pour tas coloré gi. Man damay wax ne njuumte li nga xam ne moom la Abdourahmane def, li gën a bon ci njuumte lu moom mas a gis nit def ko mooy li mu def, mooy nanguñu instrumentaliser la pour tas benn mbir ak luñ la mën a jëg jaru ko. Ñëw benn ngoon dem RTS wax la ngay wax ak yooyu, pare sa waay di comporté wu comme kuñ ne buñ teggee waa ji yow lañ fay teg, nga tàmbalee sox sol mbubum premier ministre bi xaat booba xamoo Sonko. Léegi lu ci des moom mooy dese coow liggéey partem tase ca wàññeeku ca ak gi demee noonu te jaru ko. Pour man Abdourahmane, xam-xam bi ma yaakaaroon ne moom la am, pour man politicien bi gën a cuune ci Sénégal mooy Abdourahmane Diouf, te jàppoon naa ne ci ñi ci gën a xarañ la bokk. Loolu nag bëggee koy def, maanaam bëggee gu ëpp, loolu moo koy def.
Waa ba jiiba daal sa soxna si baaxul. Fi awale aw du yoon wi, mooy yoonu waa ba jiiba. Te ak Sénégal gii nga xam ne léegi dañ ne jar, même bi nit ñi sax seen yeewu te ñu bëree bëree bëri yeggul foofu, mais sénégalais yi dañoo desoon di ay gor. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo.
Mi ngi noonu daal. En tout cas moom mii di borom awale nee na day décider awale mbir yi yoon na daal di massifier. Loolu la wax seen parti bi nga xamante ni moom moo di awale. Ñu bëri nag bi ñu ko gisee dañ ne xam naa da koy dajale rek ngir yóbbul ko Mimi. As jël jox Mimi.
Moom kay Boppam lay dajaleel, parce que bu dajaloowul ba am dara, bu fam nekk du fa tekki dara. Xam nga foofu ñu fa dem ay coquille vide ñoo fa daje. Beneen bi mooy ci lu ñu daje mooy kaa ñu ànd fecc coloré, kaa ñu ànd fecc coloré. Sénégal du ci d'accord. Maa ngi yem ci benn vidéo boo xam ne Oustaz Aliou Sall moo ko def, nga xam ne bu am solo la, boo xam ne maanaam dama d'accordul nag lu bari ci li mu wax, mooy parce que suñu askan gars yi dañuy juboo juboo di ko ba pare giiñ ko askan wi quoi.
Waaye lu jafe sunum réew ñoo bëggut ñaar ñu ànd. Sunum réew, sunu aadaa koy xeex. Sunu aada bu fekkoon ñun ñëpp dañu ne cell, relation bi du yàqu mukk mukk. Ndax wax nga léegi ne tuddee na ko doom, xëy na ñun loolu yëgu woon loolu, waaye comme loolu am na, leneen am na, leneen am na. Man maa ngi fàttali ko ak seetaan seen meeting bi ñu defoon Kër Massar, te kii nekk président tey, son excellence Diomaye, daf ko tiimoon di wax ay baat. Baat yooyu mu doon wax, baat yaa wal ba ko ci moom, te loolu alxuraan na ko.
Xam nga mbir, man damaa gëm ne ndax kuy defar da ngay wax ak ki tooñ, nga ne ko yaa tooñ. Askanu Sénégal lu ñu leen wax fii tooñ leen. Baat bi mu wax nag ne askanu Sénégal ñoo bëggul ñu ànd, man loolu dama ko weddi. Waaw, ñaar ñu taxaw ndaag, kenn ki ne maay kii mooy man, askan woowu jóg dem voté ndax kii dane maay kii. Waaye askan woowu bëgg nañ ñaar ñu ànd. Waaye oustaz, oustaz, xoolaatal li ngay wax. Soo ñemewul li ngay wax, ah déet, non, dañ koy wax rek, suñu kilifa la. Waaye mbir boo ko ñemewul da nga koy noppi. Xam nga nag wax président dëgg daa jafe. Te yonent bi nee woon na jihaad di gën a rëy mooy nga mën a wax sultaani jaahiliya, maanaam buur bu jeng, nga ne ko eh yaa tooñ. Ma ne lu fi yàqu Basiiru woo li Pape Gueye wax, Jomaaye tooñ ci diggante bi moo ñu wax lii mu wax, doo dem fenn comme ni mu ko waxee, yaay suñu candidat nangam nangam nar ko. Kii bu politique naree yàq sama digganteeg moom, jaar sama digganteeg moom, ma bàyyi, dama koo tudde doom te bëgg naa di xool sama nangam. Après gars yi ñëw, oustaz géñ ko askan. Xam nga nag yu mel nii mooy tax rek Saa Wolof di wax. Man Saa Wolof boo nee askanu Sénégal wala nga ne langue bi wala culture bi, damay am problème quoi. Lii mooy doyadil, maanaam da ngay nekk ci garab ba pare di ko gas. Maanaam lii mooy sénégalais baaxul quoi. Te au contraire ndax sénégalais yi dañ leen a présenté na ñaar ñu dem voteel ñaar ñi ba pare nga ne ñooñu bëgguñu bu baax. Ah waaw, mais ndax boroom xam-xam la, waaye nag ah li mu wax nii fu mu ko teg? Dañu waxante dëgg oustaz, te li ngay wax fenn, askan wi lu baax lañ bëgg, askan wi ay gor lañ. Am na ay benn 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 kutumba, ay kutumbaasaan yu ci nekk suñ biir, bariwuñu, waaye nag li ëpp ci askan wi ay nit ñu baax lañ.
Ay kutu D'accord.
mbaasaan. Waaw, lu ëpp ci askan wi ay nit ñu baax lañ. Lu ëpp ci askan wi ay nit kóllëre lañ. Moo tax waa ji fecc kóllëre fu mu dem mu mel ne dajub liir. Nga ne askan woowu bëgguñ ñaar ñu ànd, ak nga ñoo bëgg ñaar ñu ànd. Oustaz, da ngaa juum, maa ngi tuub.